Momar, dugal ma ko gaaw.
Lu mu bindati?
Sama xarit bi bees, Waly Diouf Bodiang, ma koy di dégaase. Dégg naa ma nag lay topp Waly Diouf Bodiang. Sama ku nekk am sa xarit Pastef di. Waaw, Waly Diouf Bodiang.
Sama xarit la woon de.
Waaw, bàyyi naa ko wooye sax léegi Reug Reug Bodian ak nervi DG. Léegi monsieur DG laa koy wooyee. Waaw, Momar, mu gaaw tuuti. Ah, 20h06 jot na.
Waaw.
Te ma ñi ma yónnee kii yëpp, ñi ma yónnee fii ay mbir yëpp.
Ba léegi kenn weddiwul.
Ñi ma yónnee ay mbir yëpp.
Waly weddi na la.
De déglu li Waly wax.
Andi leen Waly bo.
Momar, na gaawtu dimbali ma.
Da ñemewu leen génnee Waly.
Bind turu compte beeg yëpp ak heure bi mi mu bind yëpp.
Lu tax ngeen ñemewu leen génnee Waly, yéen régie? Génnee leen Waly.
Photo bi.
Waaw day.
Waaw.
Waaju sama xaritu bopp bi.
Ak li mu dugal.
Waaju Bodian mi ngi nii, xool, il y a une minute. Tey Waly Diouf Bodiang moo wóor de. Nee la nouvelle méthode du fugitif Madiambal Diagne est de greffer des contre-vérités. Xool, mi ngi fàttali Madiambal greffier la woon. Et de greffer des contre-vérités, moo tax moo dégg tubaab nag ca Pastef. Et de greffer des contre-vérités à un élément factuel. Déglu benn, déglu confirmation bi en dehors du voyage du premier ministre. Donc kon premier voyage na. Tout le reste est pure invention. Mais ba tey sama xarit bi bees bi Waly Diouf waxuñu la mooy invention. Au passage, la fuite est une forme de lâcheté que les gens dignes n'adopteront jamais. Historiquement, il est le seul Sénégalais qui s'est enfui en larguant toute sa famille, un bel exemple d'indignité peu commune. Waaye ñun lu ñu fi intéressé mooy Waly confirmé na ne
voyagé
du PM.
Voyagé na, waaye xam nga ñemewul te xam naa ne.
Te da ko jéem a relativiser, xaw ko.
Voilà, xaw ko kii wax tuuti, xaw ko bërë xalaale. Ndax jeeg bee ko sànni flèche noonu ne Waly Diouf tontoogul. Waly nga xam ne man rek lay seetaan, xam naa te mu rëkkal ma dama mosuma la seetaan, waaye mais waaye man lay seetaan. Donc dëgg-dëgg, mon grand ami, daa fa ñëw si ut convention na. Est-ce que du ma dem ci Waly Diouf ut convention? Te su may dem na caméra laay yóbbu, bëccëg na nag am laay dem. Waly, mon cher DG.
Xam nga man yenn yi soo koy wax du ma la xoromal.
Waaw, mais man maa fii laa koy waxee ci télé bi, ndax Waly mi ngi may seetaan nii. Je n'ai jamais eu de convention ci, mosuma ko demandé tamit, mais Waly Diouf Bodiang moom dëgg dëgg dëgg.
Ñun ñoo lay demander convention.
Waaw, ñun jéggi mooy Dans les formes.
déposer ko dans les formes.
Waaw, dinaa ko déposer.
Di xaar nga tontu ñu dans les formes.
Dans les formes. Waaw, dinaa déposer.
Bu dee Critère bi la. Mooy vous n'êtes pas suivi. Ñun on est suivi.
Ah, moom ndax mi ngi seetaan ni moom Waly ñun lay seetaan.
Waaw, si tu veux porter ta communication, da ngay def suivi.
Waaw, nga ñëw ba pare, xam nga man Waly Diouf Bodiang sax man moo mën a jox convention, ndax Waly Diouf Bodiang am na fit. Pastef li Pastef di toll yëpp, Waly fa ëpp fit. Te man ku may ku man ko amul fit doo ma jox convention. Man il faut nga am fit.
Nañ defar correspondance bi.
Donc dinañ defar correspondance bi, monsieur nañ ko waxal lu baax.
Ñëw andil le numéro dépôt.
Waaw, nañ ko waxal lu baax.
Waaw.
Monsieur Waly Diouf Bodiang, vraiment le meilleur DG.
Le téméraire.
Le téméraire.
Courageux.
Le courageux, le véridique.
Oui.
Waly Diouf Bodiang.
Le loyal.
Moom tey leen photo Waly Diouf Bodiang, yéen tamit da ngeen am tuuti dégg nag.
Le loyal.
Tey leen photo ba Waly, le loyal DG de vraiment le seul DG véridique.
Yow yaay wax li
Man maa koy wax ba pare. Waaye nag c'est le seul qui a un excellent niveau de langue en français. Parce que ba mu daj Waly Diouf donc muy bind du am fa mi ngi mi ngi nii.
Ki yow la.
Oui.
Kii ngi nii.
Et c'est le plus beau de
C'est le plus beau de Doudou, bàyyi saboté nag. Moom def leen ma kii médaillon, bàyyi Doudou, bàyyi saboté.
Def ko médaillon.
Waaw, bàyyi, non, Doudou, bàyyi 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 saboté. Doudou nag, bàyyi su ma waxal nit lu baax ñoo ma koy yàqal. Maa ngi doon commencé wax la lu baax.
Non, qualificatif yi lañ jël kañ.
Waaw, mais Mais nag bu ko saboté quand même, bu ko saboté, xam nga ne Waly mi nekku ci ay défilé de mode.
Qualificatif yu baax.
Moi, j'ai vraiment envie que ça soit du roubé quoi.
Non, c'est pas du roubé.
Je ne pense pas que c'est du roubé.
Non, je ne roube pas hein. Waly
Mais ku nekk nag da nga am ay xarit.
Waaw, mais bàyyi leen ma, parce que tamit il faut ma sauver sama boîte bi, ndax aw ma xaalis, aw ma dara. Aw ma convention.
Waaw, parce que tey rek gerte xott lañ lekk.
Tey gerte xott lañ lekk, gën ñoo man gën ñaa seeñu yàpp depuis Tabaski daaw. Donc Waly mii nga xam ne am na fit, ndax man ko amul fit doo ma signal convention. Musuma demandé benn convention ci nguuru Pastef, Te fasuma ko woon yéen a bind, mais ba ma réfléchir ba réfléchir.
Kan moo lay bind?
Dañuy bind port.
Xam naa ne Waly Diouf mii, il faut que Ma contexte bi ñu toll.
Ci contexte bi. Contexte de départ bi, su demee day dem de. Te nga xoolaat taxawaay bi.
Mais comme demagul.
Kii demagul.
Mais comme Waly demagul.
Dès demain il peut signer.
Waaw, da dina naa ko doon, waaye nag su ma joxee ne Waly teel a signé.
Teel a décaissé.
Waaw, nga teel a décaissé, teel a signé, nga teel a décaissé, ndaxte àdduna wóorul daal. Waaw, dëkk bi de xam nga bastaay da ngay waaru.
Donc Waly vraiment, kii Adus ba ma yàqal sama yu baax yi may wax. Waly vraiment, Waly Diouf Bodian, le meilleur DG de Pastef, le meilleur DG de la République, le seul Pastefien qui sait écrire et parler français. Moom ba ñëpp dawee dawut. Moom lu mu metti metti, lu mu tàng tàng, dina bind. Bien que c'est vrai, temps yi tamit nga ñaa bind yu metti.
Jëlul position.
Waaw, jëlul position, ndax loolu sax mooy position républicaine. Waly fi ñu toll nii ci diggante Diomaye ak Sonko, taxawaay Suisse dafa am, ci digg bi la taxaw. Waaw.
Mi figue mi raisin.
Mi figue mi raisin. Ndam demul, ndam Waaw, te nag boo xoolee ba xool, da ngay xam ne position boobu mooy posture bu baax bi.
ndam dikkul. Dëgg la.
Donc waaye tàllal naa la loxo officiellement, ndax xam fi ñu toll nii jeeg bay xew nag, neexu ba neexu, seen chaîne yi kenn seetaanu leen. Seen chaîne yi kenn seetaanu leen. Te dëgg-dëgg dama la tàllal loxo officiellement. Vraiment lundi Duudu, man ku ne xam ne dégguma français, xamu nu ñuy bindee. Lundi dimbale ma Duudu, yow ak Adus. Ngeen tëju fee ci bureau bi. Ndax Waly buñ ko bindal, duñ ko bindal comment commencé.
Français bu ndaw.
Français bu doo ko bindal français bu ndaw. Man français ñalaxaan laa xam.
Français bu diis.
Français bu diis, te ngeen jël sama Larousse bee, am naa Larousse fee. Ngeen vérifier orthographe beeg yëpp. Waaw, ngeen bindal ko, dégg nga, bind ko demande de convention de partenariat. Jaru muy gudd, ñun jaruñu demande un an.
Déedéet. 4 jours rek, 5, non, fii léegi la 15.
3 mois rek.
Fii 3 mois, nañ 3 mois, nañ jël marge rek 3 mois.
Waaw, mais na décaissé avant.
Waaw, mais loolu la ñu wax ne nga décaissable immédiatement.
Waaw.
Waaw, et puis tamit parce que tamit aussi ñun nous sommes dans une situation de vie ou de mort.
Waaw.
Très précaire.
Très précaire.
Précarité trop.
Waly jeeg baa ngi ci situation bu précaire. Aw ma lu ma lekk, aw ma lu ma naan. Waaw, aw ma vraiment, je n'ai rien à te damay nàmpal.
Gos bi fayagoo sax nourrisson bi.
Fayaguma.
Nunu bi.
Nunu bi fayaguma ko. Xale bi fa muy jàngale ñu dàq da fayaguma inscription bi. Ba tey fayaguma ko. Donc dafa ñu 3 mois, ñun nag neewuñu parce que da lay waaj a dàq, ñun loolu waxuñu ko. Mais dañ ne suñu situation moo précaire. Nga dimbali ñu rek Diouf. Moom Badiane la sant. Waaw, Badiane nu ñu koy taggee?
Bodian.
Badiane, waaw, ñoom kenn xamul ñu leen taggee nag. Badiane nu ñu koy waxee Badiane?
Non, kii wal.
Yow Ndeye Fatou, lu ñu Ndeye Fatou dafa ne Sané Sané Maasa. Te ñu ko ne Bodian Maasa.
Eh, mun ngaa juum, neel Bodian rek. Mun ngaa juum, neel Bodian rek.
Neel Bodian rek.
Ma ne Bodian rek.
Buur Casamance.
Bodian buuru Casamance.
Waaw, jeex na.
Non, Bodian yi du ñu ay buur, mais ay sëriñ lañ.
Sëriñ Casamance.
Sëriñ Casamance. Waaw, c'est vrai que Waly boo xoolee kanamam gi xam ne Waly am na baati.
Di ngeen yàq lépp.
Fi mu duggoo baaxul.
Te maa génn foofu.
Génnal foofu.
Ah, waaye amul baati.
Continuer.
Te maa génn foofu.
Foofu baaxul.
Waaw.
Génnal foofu.
Donc Waly nga xam seen descendant. Juróom-ñaari maamam ay sëriñ lañ. Ay kan fori kankan. Lu ñu wax du dañ. Moo tax usu nag, usu nga xam dafa am déggaloog la. Man usu xëcc Waly teg ko ci wetam. Moo tax vraiment Waly maa ngi lay tàllal loxo. Officiellement mënoon naa rus sax ak ma rëy ma mënoon naa rëy am fierté. Ne ma ne Waly mi ak li ma ko fi yàgg waxal yëpp. Du ma ko demandé dara. Mais man nga xam c'est ma seen pire ennemi. Mais Waly moom dafa am esprit de dépassement la am.
Billaay.
Waly moom dafa am esprit de dépassement.
Ndaanaan la. Non, ndaanaan la.
Moom fa demee kanam kay Waly la. Ah, moom la.
Moom la, waaw.
Ah, Waly en pleine réflexion. Mi ngi xalaat nu muy développé port. Te nag neexu ba neexul, mais ñi yàq der naa Waly dafa yàq port, musul yàq port. Waaye développé na port, dañoo dëgg nag.
Non, kii bu ñu ko joxoon finance yi sax mu redressé ko.
Da nga financé ko Parce que dégg naa nag Pastef ñett nit laa dégg ñu ni ñoo fay ay garmi.
Kii ndaanaan la.
Moom Waly mooy premier, deuxième Abass Fall, troisième sama noon bee Elmat.
Waaw, ñoom ñett.
Ñooñu.
Ñoom ñett.
Trio yooyu, ñoom ñett ñooñu dong laa dégg ñu ni ñoo fay baaxkat ya. Waaw, te Waly sax boo gisee ni ko ñoom aso ñoo ñemee, nga xam ne Waly mi ku baax la. Xam nga kon baaxaayu la Waly dina xam ne dina war a dimbali jeeg bii toog. Nga xam ne li amul lu mu lekk, amul lu mu naan, yor un enfant à bas âge. Xale yaa ngi ni fayaguma leen ba tey. Mënulu ma dara xale yi, fayu ma leen xale yi. Mënulu ma leen dara ndax fayu ma leen. Kon Waly, sa grandeur d'âme. Ah Doudou, sa grandeur d'âme nga dimbali ñu rek.
Kii ah waaw, waxal lu baax, continue.
Grandeur d'âme Waly laay wax de.
Waaw.
Sa grandeur d'âme.
Waaw.
Nga soutenir jeeg bi.
Ndax Waly ma xam naa su ma defee convention, su ma defalee convention, usu dem na ko loo nga defar jeg bi.
Non, su la signalé.
Te dégg naa Waly du signal yu ndaw de.
Non.
Waly mii.
Kii ndaan.
Man xam Waly lu mu gàtt gàtt bu ma rëqal benn 20 millions rek ma fay sama bor yi.
Non, ndaanaan la.
Waly bu ma rëqaloo benn 20 millions fii nii fi ñu toll, ma jël 10 millions yi fay sama arriéré de salaire, beneen 10 millions ma.
Yow, est-ce que yow yónni nga ma si Waly Diouf Bodian pour ma dox affaire yi? Yónni nga ma?
Yónni naa la kay. Waaw, gis nga, xool te xool dafa waaw, t-shirt bi da baaxul nag.
Non, ki mu ah xaaral ma.
Waaw booy, da ngay génnee.
Waaw, loolu xool booy génne lii bu Xale na nekk nan.
Costume yi ngay war a génnee.
Voilà.
Voilà.
Waaw.
Voilà, waaw.
Mais génne.
Bu leen teg photo yu bon yeeg yooyu, surtout photo yi mu ànd ak kee, photo t-shirt yeeg yooyu. Xam nga Waly, il est mince.
Waaw, day génne yii.
Waaw, da ngay génne yu baax yi ngay génneel, ndax ñu fi toll yéen seen situation ay defar de fay seen salaire, fay ñu leen ko. Tey ji Waly boo defoon convention immédiate express bu 20 millions. Ah, ma jël 10 millions yi.
DG.
Fay sama bor yi, beneen 10 millions ma saxal ko waa BND ndax am jàmm.
DG.
Duñ ci am ñun.
Le Xoola.
Lu ci am. Am ñu salaire bi.
Wax ko fii mu leer, le seul plénipotentiaire boo envoyé pour mu dem discuter.
Xool Waaw.
Doudou Coulibaly, damay bañ Adis jaafee.
Waaw, yow dëgg ba nga dëgg na.
Non, accrédité wuñ la.
Non, toi tu ne Adis dugaluma samay affaire.
Accrédité wuñ la.
Adis yow.
Xam nga nooy def ba gis ko yow.
Waaw, ba pare Ba pare sax Waly bëggul waa APR.
Accrédité wuñ la. Waaw.
Nee na clairement tant que bu Macky Sall bu ñu ko xëccee fii.
Waaw.
Noonu day bàyyi politique. Adis Adis yónniwuma la.
Exactement. Yónni wuñ la.
Yow Doudou, yow nga xam yaa kilifa kër gi.
Waaw kenn.
Yow Doudou, tu es le plénipotentiaire de jeeg bi au niveau de Waly.
Waly.
Beneen bi tamit yoon naa Akhenaton.
Waly Diouf Issa Foul.
Waaw.
Kasume.
Nax nañu.
Kasumay.
Andi na mboq gi.
Voilà.
Waaye lii lan la?
Ah.
Nax nañu.
Issa Foul laa ko wax. Issa Foul.
Issa Fall mooy la.
Kasumay.
Xam nga kii dafa kii, yow da ngay fàtte.
Yow toogal.
Kii daf fi mos a attaqué Waly Diouf Bodiang.
Ah.
Booy bële.
Kan?
Azu.
Waa Azu, waaw.
Ne ko fu ñu tase.
Daa mel ni yow comme.
Yow.
Caterpillar.
Parce que sama nijaay nga attaqué. Si diggante bi. Kii am na rencontre ak Waly.
Kii Ada Fall, da nga kon jot nga fa rencontré Waly?
Sama xarit la.
Adis, sérieusement?
Waaye toogal foofu.
Yow toog nga fekk Waly fii.
Sama xarit la.
Te lépp si public la, lépp ci public.
Waaye ma ne dégg.
Mais man lu tax
Du moom, du kii nga yónni. Yónni ko.
Ak Akhenaton. Dama ci boole Akhenaton.
Waaw.
Waaw, xam nga Akhenaton tamit.
Waaw.
Kilifa la ca Pastef.
Waaw kay.
Te Akhenaton xaritu Waly la. Waaw, non, donc Doudou, yow yaa plénipotentiaire officiel de fii.
Waaw.
Léegi facilitateur bi Akhenaton la.
Waaw.
Dañ ci boole Akhenaton.
Waaw.
Xool photo, quelle photo présidentielle.
Waaw, kii yónni wuñ.
Kii Adis yónniwu ma la. Que quelle photo, quelle magnifique photo de Waly. Xoolal dafa lu ma nekk ci Waly mooy waaye donc moo temere. Xool fi ñu toll nga xam ne ñoom ñëpp DG bu ruux nañu. Ministre yëpp xaru nañu, même ñu yor communication bi xaru nañu, mais Waly moo osé Moo génn osé Sauver la face.
Moo génn. Sauver la face.
Yow Adis bi téye na dara de. Adis SMS na Waly nii, est-ce que dana la tontu?
Mais xaritam la.
Lii tax illa.
Waaye déggoo lu ma la rencontre nañu rencontre.
Mais man maa ngi faylu garaaw. Ah, yow Adis, Waly nga SMS nii en direct, suñu xarit bu bees bii. Te ba seetlu nga dara, ñun tam dañuy xaar ba affaire di xaw a jeex, ñun ñu doog xarit doog ñëw. Ma nee naa fii laa ko waxee.
Mbaa du c'est trop tard.
Non, c'est pas trop tard. Ña ngay woo ministre ya de.
Jeex na.
Mais Waly nandite la. Ba pare?
Dañ ne ban ministre la àndal? Nee na dañ ne waa ji ban ministre la àndal?
Diba.
Ñu ngi Sénégal.
Kan?
Ñu ngi Sénégal.
Waaye xam nga ne yow ñu dañuy soob yow débat ak Sonko dañoo jubboo ba mais ñun suñu nekk si débat, ñun Waly lañu moom, Waly mooy sunu.
Waxal ko baax baax.
Dañ koy waxal lu baax.
Ñu ne lan? Ñu waxal lan?
Waxal leen Waly lu baax baax.
Ah oui, kii.
Dañ jël.
Non, na sérieux nag, na sérieux.
Mais dama sérieux kay.
Voilà.
Moom dagg leen waaw.
Monsieur le directeur général, Convention bi Lu mën a nekk la.
Waaw, convention.
Et nous savons que vous êtes vous n'avez que le PASTEF et vous ne vivez que pour le PASTEF.
Vraiment. Dëgg la, ndeysaan.
Mais présentement Dans des situations Waaw, carabiné.
On est dans des difficultés. terribles.
Donc jàpp naa ni la vieille dame là, la jeune dame.
De vieille vieille.
La vieille dame là, Xam nga dina yónni Duudu et je suis très sérieux nag, dina yónni Duudu.
vieille.
Ñu jàpp ci.
Dégg Akhenaton nee na man maay mbay peex bu jigéen.
Non, ak na tana ay ci yow.
Moo tax moom soxla bu ma xas ci live, lu ma war a wax ci live.
Da la koy dóor fii.
Damay dóor en direct, nee na may.
Non, mais moom mun na ko gérer quand même, moom mun na ko.
Waaw. Mais itam gérer waale ko.
Non, mais du Duudu nga yónni. Duudu mooy pénitentiaire.
Non, boobu xaw ma woon na yow.
Ndaanaan.
Waaw, yow ndekete
Non, bàyyi nañ lépp sa loxo, grand. Ah, bàyyi nañ ko nag am Adis.
Waaw, ñun daal fi ñu suñu problème daal mooy suñu problème daal fi mu nii mooy mais nañ ci boole Akhenaton, moo gën a wóor.
Moo gën a wóor de.
Nañ Waaw, ñun nañ dem.
Xam nga ñun dañoo far feneen. Parce que xam nga parce que ils ont tout fait pour ma xam nga rek gars yi moom. Ñun affaire lañ bokk, mun ñu faa jóge.
Waaw, mais comme yow xamante ngaa waale kay.
Lu mbokk mbokk.
Sama problème mooy ko xamante nga waa balaa affaire bi trop tard.
Lu mbokk mbokk tax. Du affaire bi.
Ba affaire bi di jeex, nañ dimbali nañu laa nañu waale dóor benn 20 millions rek. Waaw, 10 yi ñu gérer le ponctuel. Beneen 10 ba sexal ko BNDE. En attendant les événements.
Très bien.
Du noonu?
Très bien.
Ah, nañu waale defal benn 20 millions rek, loolu du dara ci moom. Ah, ba au moins sax waaye sax man waale mën na maa jubóole Ousmane Sonko.
Ñëpp kontaan.
Xam nga man Ousmane Sonko bañu ma ko nag.
Vraiment.
Sama problème nag mooy Ousmane Sonko na gis na jóge primature.
Loolu rek.
Man loolu rek mooy sama problème. Ousmane Sonko moom bu jógee primature dem toog fii si kër góor gi, Akhenaton moom fa yóbbu, ma nekk sama nekk xaritam. Mais na génn primature rek.
Ah, su jógee premier ngeen jubóo.
Waaw, bu jógee primature dañuy jubóo, wax naa ko fii, bu génn primature dañuy jubóo. Waaw, donc mais est-ce que du nga ko dag jox Akhenaton?
Dagg ko jox ko ko.
Ah, après dama jox la, dama nga yónnee ko Waly.
Waaw.
Mais sa Waly tontu na la?
Non, connecté gul.
Dina tontu.
Connecté gul. Waly mi nga xam du wàcc téléphone am.
Non.
Adi, est-ce que sa numéro bi baax na?
J'ai dit connecté gul.
Dina tontu.
Yow Waly mi nga xam du wàcc téléphone am.
Dina tontu.
Yow kii Momar, daggalee suñu Samba Mayaan Waly nga yónnee nga jox ma ko, ngeen tasaare ko. Aïssatou Diop Fall ki fee di Waly xool def titré leen ko noonu. Le Waly, le nu ko waxee, le Samba Mayaan.
Le Wayaan.
Le Wayaan en direct de ADF au grand DG Waly Diouf Bodiang.
Très bien.
Ma Abass Fall.
Grand DG bi day loolu.
Abbas
Day guddal titre bi.
Yow Abass Fall, te ma wax Abass Fall ba kee laa doon wax lu baax el mat ba.
Ah non, Abbas nag kii la, espace réservé la. Ah, bu ko wax dara de. Bëggul sax nga koy tagg, baax na.
Loolu espace réservé la.
Patron la.
Espace
Yow xanaa tey leen si patron, yow chaque jour nga xas fi Abass Fall.
Déedéet, gëj ko xam.
Ah, man munoo yàq de, bul yàq maa yàq. Man lu ma ko waxal dañ koy dagg.
Déedéet, dama ne yow Abass Fall, yow chaque jour nga dëkkal ko fii.
Eh, déedéet, déedéet, musul am.
Munoo maa yàqal.
Déedéet, ba mu nekkee maire.
Ay soxla munoo maa yàqal.
Ba mu nekkee maire Dakar ba
Yàqal ma, mais dama ne
Te gis nga émission bii ni mu commencé, jàmm la commencé.
Na jeex ci jàmm.
Na jeex si jàmm. Génnal foofu.
Abass Fall du ma sol convention.
Abbas mooy borom signature yi.
Waaw, moom laa wax.
Génnal foofu.
Waaw, dama leen ne man kay.
Te nag Abbas dañ ci war a jàpp parce que dañoo am xarit boo xamante ne ma nga fa daf ko nommé.
Loolu kenn du ko fooyee.
Xool, attends, nee na soo paree ñu ne ñu ñem seeti mu sell mi, ne mu sell mi génn primature ba pare.
Waaw, na dem si kër góor gi.
Non, mu dem si kër góor gi, man seeti ko fa.
Puisque bagage yaa ngi dem depuis.
Waaw, bagage yaa ngi dem, moom moo des a dem, ne dem fële. Ñun daal imam daal di jëntil ma convention ak xaritoo Waly ak Abass Fall. Xam nga Abass Fall nag bu yëpp bu lépp jeex, Abass Fall des na fi 2 ans de.